Kon mbokk yi, abonné loon ci chaîne bi di Jazboul Sikhar TV, ci information yi ni mu gën a gaawee lu koy indee. Gaaw leen ngeen abonné te activé cloche bi ngir di jot information yi ci tàng tàng bi.
تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Bismillah. Guddig fukkeel ga ak yett, guddig fukkeel ga ak ñett, mu ne ku ca julli ñaari rakaa. Kon guddig fukkeel ga ak ñett ñaari rakaa la. Rakaa bu ci ne fatiha benn ak qul wallahu ahad juróomi yoon. Ñaari rakaa, rakaa bu ci ne fatiha ak qul wallahu ahad juróomi yoon. Dees na ko ca tabaxal njënne. Njënne mooy tabax lu rëy ci aljana, loo xam ne dana am juróom-ñaari néeg yoo xam ne lépp wurus lay doon. Néeg bu ci ne dana am 1000 lal, lal bu ci ne soxna dana ca nekk, te dees na ko ca bindal tuyaabay ku woor 20 at ak ku julli 1000 rakka, insha allahu taala. Taqabalallahu minna wa minkum taat.
Kon mbokk yi, abonné loon ci chaîne bi di Jazboul Sikhar TV, ci information yi ni mu gën a gaawee lu koy indee. Gaaw leen ngeen abonné te activé cloche bi ngir di jot information yi ci tàng tàng bi.
تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.